Doxalin bi am ci dëkk bi, toogaat waxtaanewaat ko. Du ñun ñooy digle loolu, waaye jàpp nañ ne aajo na ko nag, ndax mbooleem ñi fi nekk te fii liggéey te ñu di leen tudde ñoo xam ne dañuy liggéey liggéeyu état ci yépp koor nag, du rek ordre public bi kese, waaye day am ci médecine bi, day am ci yeneen service yi fi nekk yépp. Daanaka da nga ci gis ñoo xam ne considéré wuñu waa Touba ñii ay nit dëggantaan. Ñenn ñi nag seen ñàkk considéré fi ñu koy jaarale mooy maltraité nit ñi directement, waaye am ñoo xam ne fi ñu koy jaare mooy pousser nit ñi directement ci dogale sëriñ bi. Te loolu nag moo yées. Nit ki nga maltraité individuellement, moom mu jéem a faj mbaa mu muñ, moo gën a simple nag nga bëgg jël aw nit pousse leen ci kaw ñi fi nekkal sëriñ bi, wala di leen opposé loo kàdduy sëriñ bi. Ñooñu da nga leen rey, waaye yow ci sa bopp da nga deewaale. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, te def ci ndànk nag, te xam ne fañ foog ne fa lay yem mën na fa bañ a yem. Ñun nag provoqué wuñ jëmale ci dara lu dul jàmm ak salaam, waaye rek dañuy alerter pour ñu xam ne spécialité wu Touba kenn mënu ko dindi, kenn mënu koo dindi. Ndigalul sëñ bi kenn mënta tee mu am, te bu sëñ bi diglee kenn mënta tee mu am. Murid yu jëfe ndigalam, te ñooñu di jëfe ndigalam, ñoom li nga yaakaar ne mën nga leen koo xuppee ba tax dootuñu ko def, ñoom dañ koo faalewut. Ndax xuppub nit mënta weesu ci boo mënoon a faat bakkanam faat ko te sañoo ko, waaye ñoom boo ko sañoo nit bakkan bi bëggatuñ ko fi leen ñi ngi woon ci ndigalul sëriñ bi. Loolu nag boo ko xamee mën a teel a nopp lu moo gën. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, te ñu fexe ba ñi bokkaat ci biir dëkk bi ba pare di jëlal ñooñu paar, di leen ci encourager, di wax ne wax nañ dëgg, nañu def ndànk ñoom it, nañu def ndànk. Ndax dama jàpp ne lu leen ñooñu mën a defal rek, Serigne Touba defal na leen lu ko ëpp, te def defub Serigne Touba yemul tey, tey ak ëllëg lay boole. Kon yow boo bokkee ci dëkk bi ak lu la ñooña mënoon defal wala luñ wax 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 dëgg, boo dee d'accord ci ne ñoom liñ wax dëgg la it, jërul woon wax ci kaw ñépp di ko dégg ba mel ni kon ñi ne sëñ bee leen jox ndigal ñoom ngay dal seen kaw. Ki nga xam ne moo ne ndigalul sëñ beeg léppayam nga ne moom ngay favoriser. Loolu njuumte gu mag a mag la goo xam ne bokk ci dëkk bi di ko def ku ne yow it xamoo la ngay def. Kon daal nañu gën a góorgóorluwaat, nañu gën a seetluwaat suñu nekkin. Waaye man toujours wax wax dellusi ci askan wi, ñoom ñu dëkk ci dëkk bi yëg li leen Serigne Touba defal, xam li mu daj pour ñoom, ñoom rek ci ñoom laay delloo si wax ji. Nañu gën a góorgóorluwaat, xoolaat seen nekkin, fexe ko dëppaleeg ni ko sëriñ bi bëggee. Sëriñ bi mës sa digle lenn loo xam ne boo ko toppee njariñam moo ci nekk, mais yow sa njariñ moo ciy ne yow mi koy jëf. Waaye mës sa tere dara loo xam ne it soo ko bàyyee lori sëñ bi moo cay ñàkk am, déedéet, waaye yow sa lor moo ci ñàkk am. Kon buñ xamee loolu, xam ne moom dañu doon dimbali, waaye waxutoon pour boppam, waxutoon pour doomi boppam yi, ndax ay doomi boppam moom tege nañ fa lislaam digle ne nañ fa tege. Moo tax it am nañ la lislaam dige ne ku ko def danga ko am. Yow mi amagul dara melagoo neen nag, yaa war a jubbanti sa toogaay, xam ne li la sëriñ bi di digal weesuwul sa njariñ dong tey ak ëllëg. Bu dee jëmmi sëriñ bi neexu la te Yàlla nattul na la ba nga dëkk ci dëkk bi it, nga jéem a muñ kon. Te bu ne lee muñal mooy li la neex ak li la naqari wanaas ko. Boo xamee ne munoo muñ itam nag, kon nag nga daal di jéem a takkaat say bagage ba mu jekk, jëlaat sa camion, sëfaat say bagage, dellu sa dëkkub maam. Man de ni ma koy faral di waxee, tey de ku ne ma woon kaay dellu njaxati njéeri, ma ne la yat ak buum delloowuma fa, xanaa dem fa ziyaar ña fa des te dellusiwaat, waaye demaat dëkki fa moom ku ma ko waxoon duma ko def. Te wóor na ma ne am na ñoo xam ne sama dëkku maam boobee moo tane seen dëkki maam. Kon ñoom suñ fa naroon a dellu, ñoom it nañ ne yat ak buum moo ñu ko gënal. Kon nooy def? Jéem a ànd ak li fi ne, adapté wu ci. Moo ne ñooñu di wax de duñu indil ay àttey tubaab ak yu kenn xamul. Xam nañ ne dëkkub tubaab boo ne cëpp tey ci suba gi, balaa suba da ngay jéem a adapté wu ci luwaay fa nekk. Soo ko mënut génn ca bitti, mbaa ñu taxañ la génnee la. Bu fekkee ne fii ci réew mii la nga xam ne moom daanaka faalewuñ dara, ñu tege ci kaw nguur gi te xam ne noonu la ñuy dunde, Saa boo fisalee ci mbedd mi ne àndoog ñoom, ñu am nuñ la def. Kon lu tax Touba, Touba mi nga xam ne boroom Yàlla la doon xëyal di ko gontal, seen maami tubaab yooyee ñuy naw tey ak fonk, koo ci waxal ñaari baat mu lay làkkale tubaab, seen maami tubaab yooyu ñoo jéem ci sëñ bi ba tële delloosi ko. Kon ñoom ñi nga xam ne ñooña lañ def ñuy seeni jàmbaar di ko xeexe, yow mi sëñ Tuubaa di sa jàmbaar, yaa leen man. Yow defal li la sëñ bi digal rek, gis say résultat du yem ak seen yos. Loo leen di favoriser, loo leen di jàppale tànk, loo leen di dimbale, xanaa loolu mooy deltu ginnaaw, loolu mooy ñàkk xam sa bopp. Yow su fekkee ni man sa mbokk la, may xeex ak keneen, nga gis ne maa ko tooñ, danga maa war ne kaay kaay ma ñëw, nga dem ak man ba làqatu ba waa ji du ko dégg, ngeen ne ma ah, defal ndànk nag ndax yaa tooñ, dangaa juum kët nii du ni ma def ndànk. Bu ma deful ndànk nag nga xam ne damay xaru, waaye doo dem taxaw ca wetu kooka jàkkaarloo man naan yow moomu yaa tooñ, di ma fàddiku ak naan kii lim la wax dëgg la, yow moomu yaa tooñ. Loolu gépp kilifa gu ma fi gis nga def ko, damay jàpp ne yow dangaa matut li nga doon. Waaw, kilifa yu mag yi nga xam nag ñoo jaboote ñépp moom njaaxaanaay lañ mën a tëdde, kenn ku ne ñu wax la lu dal sa xel nga mën a toogaat ci jàmm. Waaye yow individu bi jóg wane ni man damaa far ak ñii, ñu jàkkaarloog say mbokk naan leen yéen a tooñ, loolu du dul yoon, loolu kenn xamu ko. Kër Sëñ Tuubaa kañ lañ fi xam loolu du luwaa ak loolu luwaa la, kañ lañ ko fi xam? Moo ne de ak a fee bari ñoo xam ne li ñuy teddee du luwaa, te Sëñ Tuubaa tax ñu nangul leen ko, waa luwaa nangul leen ko. Bari na fi de, bari na fi mu ne ñu recruter ci ay service, ñu cay fayeeku salaire di ko dunde, di ko dundale seeni njaboot, te liggéey booba defuñu ko. Te lu tax état bi baleen noonu waxut ci ñoom Sëñ Tuubaa? Ñun xam nañ loolu. Léegi bu la sëñ bi defalee ci côté bi nga bëgg nga jël, bu dee côté boo xam ne nag sa bakkan bi nga bëgg a topp lañ ne la bu ko topp, nga ne lu tax. Nañ xoolaat bu baax seeni kàddu ak seeni jéego. Gis nga xolli murit yi, ku ciy dof dof lu ba laal ko, danga xam ba tey Sëñ Tuubaa dese na ay murit. Te boobaa dañ indi loo xam ne dana départ te kenn du xam fu muy wàññi ko. Ñu nag lu ñu am jàmm ñu ko gënal, waaye nag nañ ko wut. Kenn mënta am jàmm te wutoo ko. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu day newoon na yéeneel ñépp rek jàmm. Yow buñ ko amee danga ko am, buñ ko amut it danga ko am. Moo tax ñun ñépp lañ yéene jàmm. Waaye nag boo nee yéene ngeen ma jàmm de, ñu ne waaw, nga ne waaw maa ngi ñëw, ñoo nekk ak ñun bañ defe ne yaa nga ca loola, nga xëy xëy ne danga ñuy dugal ci aw ay, duñ ko nangu, duñ ko nangu. Lépp nag ma dellu si fi may tàmbalee rek, ñi dëkk ci dëkk bi rek ñoo ma nag. Ndax soo amee sa baay mu lay dundal di la dundal ba ngay magum jëmm, am say moroom yu fa ñëw seet si la, ñu taxaw nga pes sa baay ñu koy gis, suñ ko songee dóor ko yet mu dee, yaa ko def. Comme ñi ci dëkk bi sëñ bi di seen lépp ñoo ko wormaalul ba li muy tere mënuñu koo ba, keneen ku jóge te ñuuxu leen ñëw fi, lu la neex mën nga ko wax mbaa nga def ko, ndax ñoo ko yablu. Waaye Sëriñ Tuubaa ci boppam day ku ko yab yaa ngi dugg ci kàmb goo xamul fu mu yem. Du ku ñuy yab de, ndax dafa jubóog boroomam mi yor dogal yi. Du ku ñuy yab ndax mooy xaritu Moustapha mi Yàlla di déglu ci dogal yi. Nañ xoolaat bu baax sunu nekkin. Kuy ñëw ci dëkk bi na fi ñëw ngir liggéey fi, su fi munta liggéey buñ ko ko may. Te loolu ci sunu comportement lay doon, duñ xuloo ak moom, duñ xeex ak moom, dañuy comporté woon noo xam ne buntu bu muy aw di dugg ci ñun du ko am. Loolu góor, jigéen, mag, ndaw, ñépp ñoo ci war a bokk ànd. Fi léegi amul nag luñ gis rek nañ xam ne ñoo ko def. Te kenn ku jàpp ne bokkoo ci wax ji nga bokk, ndax faaw nga doon yow ci sa bopp yaay def loo wërta def, wa illaa sa njabootay def luñ wërta def te waxoo ci. Loolu nag su amee, njaboot ga am nañ responsabilité, waaye yow mi leen yilif yaa ëpp la responsabilité. Nit munoo bu lekkee yaa ko ko jox, bu soloo yaa ko ko jox, bu fayeem ñaw sax yaa ko ko jox, ba pare te ne lu ko neex dana ko sol, ndax njabootuk léegi njabootuk kanaara lañu. Bu dee ci col gi, bu dee ci yeneen yi ñuy jëfandikoo, escalier bañ jaar ba yéeg ba mën a am fuñ ko wuteeg nuñ ko lijjantee, waajur yi ump leen.
Buñ ko bëggoon a dindi mu dañ. Bu dee àndandoo yi ñuy àndal ba mu dugal leen ci def lu bon, soo leen libéré wut woon duñ ànd ak ñooña. Kon nag responsabilité yi nañ ko téyewaat à main. Bu ko defee man cee def liñ ci war a def, bàyyi ci liñ ci war a bàyyi. Dëkk bi mën a doon dëkk bi mu war a doon, kuy wut si barkeek ziyaar mën a ñëw, waaye du dëkkub tourisme, du dëkkub ñëw seetaan si ay bâtiment, du dëkkub ñëw wut si fi loo xam ne mënoo ko amee ci beneen dëkk te du lool diine. Dëkk bii dëkkub diine la. Sëriñ Tuubaa nee na woon dëkk bi boroom dëkk fi lu may ngir mën a jaamu boroomam ak dundal sunna yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Leneen lu fi am daa war a doon dagan di jumtuwaay bu ñuy jëfandikoo ngir mën a wéyal loola. Commerce mu fi ne, commerce mu sell la war a doon ngir nit ñi am luñ dunde ba jaamu Yàlla. Beneen service bu fi ne it daa war a doon loo xam ne daa mën a jàmmal nit ñi ngir ñu mën a jaamu Yàlla am xel mu daal. Waaye bu fekkee danga ne man sécurité laa yor ba pare ba coow li di bari, loolu amul solo. Nit ñu dimbali, waaye nag balaa ñoo jàmbur a dimbali, ñun ñoo mën a dimbali suñu bopp ba pare. Ñun ñu dëkk ci dëkk bi, waaye surtout jigéen ñi jur doom yi, di yaay yi, di jigéen ñu ndaw ñiy sëy ci kër yi, di jeeg ju ndaw, nañ xoolaat suñu nekkin. Ni ñuy soloo baaxut, ni ñuy diwe suñu yaram yi baaxut, ni ñuy yokkee suñu karaw yi baaxut, xef yu bon yi ñu xewal nii baaxut, ni ñuy def suñu wey yi baaxut. Tatouage nag moo gën a bon lépp moom. Te buñ yaakaaree ne mën nañu xëy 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 bi tër ñi àdduna, kaw gi féete suuf, suuf ga féete kaw, dañuy juum, mënta nekk. Mënuñu ko fee fekk ñu ñu ëpp doole fuuf jaar fi ba jàll te mënuñu ko, ñun ñu xëy ñëw ne dañuy am loolu. Mënuñoo bëggloo Serigne Touba lu bëggul woon, te Serigne Touba mës sa bëgg lu Yàlla bëggul, du am. Te it fii ci dëkk bi kenn mënu fee am pouvoir ba du pouvoiru Serigne Touba ngay demee. Ñu fi nekk ñépp pouvoiru Serigne Touba la ñuy demee. Kon nag bu ñu waxee ci Serigne Touba rek waxaale nañ leen ñoom ñépp. Ku mel ne Sëñ Muntaxa mi nga xam ne léeg-léeg mu junj bay bëgg a wax bàyyi ne bu boobaa lu waaye def yaa xam yem ci, soo yaakaaree ne loolu dafa woyof xamoo li ngay def. Serigne Touba de bu daan wax ba ne ku def loolu bul yedd ku dul sa bopp, ñi koy dégg moom dañuy tiit, ndax xam nañ ne lu jar yedd dana am fii ak bawuñu jëf jooje. Kon ñun tamit nañu xoolaat suñu nekkin. Àdduna ba ñu te wëlbati ko soppiku, xëy xëy baax ba ñu ko nit ñi ñoo ko ci jéemu. Fii ngay gis jigéen juy dem mel nu ne bañ di ko yéem naan kii nim ñemee, nim mel, nim fese, nim bëgge bët, mu xëy xëy muuru doon jullit bu sell di jaamu boroomam, bàyyi lépp lu mu newoon ci ay caaxaan. Noonu ko kenn nit mën a defee, ni la ko kër mën a defee, ni la ko dëkk mën a defee, ni la ko am réew mën a defee. Ñun nag réew mi moom imposé wuñ leen dara ndax suñu yoon nekku ci. Touba gi ñu dëkk daal la ñuy wax. Ñu dëkk Touba nañ xamaat luy Touba, fuy Touba, kan mooy boroom Touba.